Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, seen mbokk ñu gën ko xam ci Muridul Xadim, ñu ngi leen di ziar, di nuyu. Man nag taamu ma sax di def ay vidéo di ci indi ay leeral, ndax awma sax jotam. Waaye nag yenn saa yi mbir yi dina toll foo xamante ni ñi nga ay kàccoor ak ay saay-saay ak ay narkat, fenkat, ngir bàyyi ma ci kàddu gi, ñooñu il fallait que doo leen bàyyi, doo leen bàyyi, doo leen bàyyi noonu, parce que boo leen bàyyi noonu da amaana ñu jàpp ni ñoom seen fen ya moo wér ak la nga xamante ni ñu ngi koy sos, te fekk ni loolu amul. Kon te fen dafa baaxul ci jullit. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: iyaakum wal kadiba, fa inna al kadiba yahdi ila al fujuri, wa ma yazaalu rajulu yakzibu wa yataxarra al kadiba xatta yuktaba inda Allahi kadaban. Mu ne moytu leen li nga xamante ni moom mooy fen, ndax dina la jëme yóbbu la ci li nga xamante ni mooy borom bi subhanahu wa taala, te boobaa loolu mën na la yóbbee dugg safara. Mu nit ki nag bu deñul di sàkku li nga xamante ni mooy fen, dana dem ba am garaatu fenkat. Moo tax ki nga xamante ni moom mooy Baylo, ginnaaw si tey damaa changé turam, tudde ko Musaylumatu Baylo al-Kazzab, nga xamante ni fen kenn dàq ko, ndax mënu maa ngi soo gëm ni yow fenkat nga. Ndax imagineel nga waxal nit ni dañu xadis bi mi ngi ci Buxaari yu, te kooku xam ne xadis bi mi ngi ci Bayhaqi yu fii Shu'ab iman, nga xamante ni xam na ni xadis bi ngi foofu, nga ne ko moom moo ni xadis bi mi ngi ci Buxaari. Loolu bu amee, génneel fi ma ko waxee, donte ni nga xadis boobu daif la, waaye génne fi man fan laa waxee loolu. Beneen bi tamit, ki nga xamante ni moom mooy kalbun munaafiqun Boy Njaay, di sos ay sos yoo xamante ni kat démb waxoon ngeen ni kat Firawna dafa xam xayb. Ma ne ko allahu akbar, ma ne ko loolu, ma préciser ne ko loolu kan moo ko wax? Man maa ko wax. Mu jëkkee déedéet, ki sebee moom moo ko wax. Maanaam lii day wane ni ndeysaan bañ suñu mag ñi jarul ngeen leen di fenal wala di fenal ay nit, ay góor di leen fenal, te ñoo xamante ni ñoo leen gën 100 000 yoon. Yéen li fi mag ñi def, xaaj ba xaaj ba seeni maamaati maam mënuñoo def leen. Wax leen ma yéen seeni maam ndax am nañ ay taalibe? Ndax seen yéen woote ngeen benn mbir boo xamante ni wala seeni maam woote nañ leen loo xamante ni ña ngi leen di fekk di jaayante ñoom? Amul, amul. Kon yéen da ngeen a jug ngir yàq diine gi. Léegi nag bi nga xamante ni démb nag ñi ngi débat ci yenn débat yi, nga xamante ni ñoom booy débat ak ñoom dañuy taxaw fenn ba pare jéem laa diaboliser ak nit ñi wala jéem laa jaxase ak nit ñi. Bu ko defee nag ñuy waxal sëriñ bi ay wax yoo xamante ni amaana ñoom nañ ko déggee sëriñ bi waxee ko noonu. Ndax booy firi baat da ngay xóotal ci lépp, lépp da nga koy daal di gëstu, lépp da nga ko war a gëstu. Mais boo yemee ci benn mbir rek wala gis benn mbir rek firee ko nangam, loolu erreur gënu koo rëy. Léegi nag démb bi nga xamante ni nee na Serigne Touba moom ki nga xamante ni moom mooy Musaylimatu Baylo al-Kazzab, mu ni Serigne Touba nee na: kataba Allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxurufi sayyarahu Allahu fawqa al anbiya wa rusul. Mu ni Serigne Touba moo ne ci bind bind yi kat nee na suñu boroom subhanahu wa taala bindam yooyu yëkkati na ko teg ko ci kaw yonente yi. Léegi nag ma ne ko nag yow li nga waxal Serigne Touba nii, Serigne Touba wax ko, parce que yow déggin bi nga ci am man amuma ci boobu déggin. Ma ne ko parce que sayyara ni nga ko firee amaan na yeneen sens. Mu ni ma sayyara fan nga gisaate yeneen sens? Man ko boo jëmee ci al mu'jamu shamil di nga ko fekk. Waaye bi nga xamante ni ñëw na ci al mu'jamu shamil, moom li ko intéressé la daal di jël. Man li ma intéressé doon ko bëgg a indil ay leeral, nangu maa déglu de, dani ma yow waxoo dëgg, nangam nangam, parce que ñoom loolu la ñuy def, dañuy réer laate indi trois diaboliser, bëgg nga mer, bëgg nga énervé wàcc wala dara, soit ñu adressé da ngay fen wala dara pour bëgg laa énervé loo wala di jéem a waye di loo. Nga xamante ni débat du loolu, débat da nga koy teg ci argument, boo waxee da ngay jox nit ki mu wax, loolu moo nekk logique. Mais seen ñàkk xam-xam ak bañ nit affaire yi leer ci kanam nit ñi moo tax ngeen di lëntal, bëgg a merloo nit ki. Waaye bi nga xamante ni firi na sayyara, nga xamante ni mu ni moom la mu fa gis mooy sayyarahu kaza aw ila kaza, ay xawalahu min xaalatin ila xaala. Nga xamante ni sens boobu dëgg la, mën naa firi loolu, dara nga soppi ko ci mbir ci beneen mbir nga soppi, nga xamante ni sayyara mën naa firi soppi. Waaye nag ma ne ko wàcceel ci suuf, bu mu wàccee suuf mu ne ma yow fii ismu moo fi nekk, ismu ismun.
Parce que ismun bi mu liire ko sayiru, te foofu sax sayiru la liir. Ma ne ko yaa ngi yàq de. Munu ma lan laay wax, ma a sayiru laa wax. Man ko déedéet, dañ ni sayiru, sayirun. Man ko comme si nga xàmmewoo li nga xamante ni mooy ismu mubtada ak xabar. Léegi nag mu jékki-jékki ni ma waa d'accord, d'accord, amul problème, ndax parce que man bu ma waxaan tuuti mu naan damay jéem a corriger yu ne mel, nga xamante ni boo bàyyi alif sax dañ naan nangam yàq nga wala xeet yooyu. Mais loolu ala kulli xaal amu solo. Waaye moom mi ngi doon yàq fii ni sayiru, sayiru. Man ko sayiru nag kenn du ko wax, sayirun lañ wax, wala nga ne as sayiru, ñaar yooyu moo ci mën a nekk. Léegi bi nga xamante ni ñëw na foofu, boo wàccee ci ismu bi da nga fa fekk sayirun, mu bind xusnu suura, sayirun, xaprun, sayirun, jamaa. Léegi nag nañ dem xooli masdar bi, ndax baat bu ne day am fu muy gonge ko, maanaam fu muy jóge. Baat boo gis am na fu muy gonge ko, fu muy jóge. Buñ demee ci masdaru sayirun, da lay jox saara, saara la lay jox masdar bi. Kon sayyara nga xamante ni dafa jóge ci sayirun, sayirun nga xamante ni moom mooy masdaru saara, fa lañ ko jëlee, mooy saara, mooy fi'lu bi. Léegi ñu ñëwaat, ñoom waruñoo basé ci sayyara, donc fi'lu sayyara, nañ dem ci li nga xamante ni léegi moom mooy saara. Ñu xool bu ñëwee ci saara, saara am na yenn maanaa yoo xamante ni yu bëree bëri mën na koo firi. Parce que li ma lay wax mooy boo demee xool li nga xamante ni moom mooy saara rajulu ghaniyan ba'da faqrin, maanaam waa ji mujj naa nekk ku am alal ginnaaw bi mu ñàkkee, nga xamante ne day firi taxawala min xaalatil faqri ila xaalatil ghina, nga xam day jóge ci ñàkk bi mu nekkoon dem ci li nga xamante ni soppeeku, dem ci li nga xamante ni moom mooy am mooy alal, mooy nekk ko riche. Léegi nag nga ñëw fii nii saara ila darajati ghaniyan aw saara ila darajati ulya boobu nga xamante ni day tegtale intaha, loo xamante ni dafa jeex. Gisoo ni mu ko firee fii, day tegtale intaha ci sens yi nga xamante ni fa nga koy dugal. Nga ñëw fii nii saara ilayhi, boo ko waxee mooy rajaa, dellu na, saara ilayhi. Te boo demee ci sayirun mooy masdar bi. Léegi ñëwal ci beneen fi'lu boo xam saara la, moom fi'lu sayyara dong la gis ndeysaan, loolu moo tegtale gàttu xam-xamam. Nga ñëw fa, nga ñëwaat fii ci saara, mu jox la li nga xamante ni moom mooy waqaa, saara maa tuwaqiahu, nga gis mu jox la waqaa tamma, nga xamante ni day firi fii tàbbi na ak matale na, mat na, day firi tàbbi na, mat na. Léegi xoolal yi manipulation nga xamante ni ñoom fee rek lañ yem, sayyara dugg xóotu luñ ci biir biir wax ji, nga xamante ni amaan na yeneen wax yoo xamante ni tey saara da koy firi ak sayyara, nga xam boo demee boo waxee sayyara muy fi'lu ba, masdar bi nekk ismu bi nekk sayirun, mooy fa mu gonge ko, fañ ko jëlee, bar bu ne am na cosaanam fañ ko jëlee nekk sayirun. Sayirun boobu boo ñëwee ci biir danaan la sayirun kat mooy masdaru saara. Léegi demal xooli saara nag, lii daan ci indi ci leeral gi. Kon lii mooy wane seen ñàkk xam-xam ak seen gàttuk aaliwa, ba nga xamante ni benn baat dong dañu fay taxaw di fa langaamu naan sayyara sayyara, te sayyara boobu mën naa nekk saara. Loolu mooy wane seen gàttu xam-xam, ngeen di naral Serigne Touba, bàyyi leen di waxal Serigne Touba lu dëgg.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.